Set si sa yaram ni set, set si sa waxoo ni set, setlu sa àndandoo yi ni set. Buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi set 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 seetlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal koorug jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Yàlla na borom bi oyofal lépp, yombal lépp, rawatina ci borom kër yi. Tey jii dañuy waxtaanee wàllu presse bi di métier tasam xibaar, ndax ñu ngi dëgmal ay élection présidentielle 2024, dimanche lay doon incha Allah. Te xam ngeen ni presse bi da cee am rôle bu am solo boo xamante ni daf ko cay jouer, au delà rôle bu am solo ci lépp luy gënal démocratie, lu koy gën a ñoŋal, lu koy gën a jëme kanam vraiment. Donc encore une fois, jaaraama presse bu Sénégal, la presse en général, ndax xam ngeen le droit à l'information. Nit nag lu la yomb doo xam valeur ba, da ngay xëy rek taali rajo ki télé, waaye xam nga kumpa baaxul ci réew. Ca la leen cay dindi ca kumpa googee saa su ne bokk na ca yéenekaay yi, bokk na ca rajo yi, bokk na ci télévision yi. Ce droit à l'information bu ñuy xar suñuy tànk tubéy guddeeg bëccëg ngir ngeen di ca jot saa su ne, dañuy ñaan Yàlla muy gën di ñoŋ rek ci bépp fànn. Ca ci wàll woowu ku ne am nga ci wàll, les acteurs ci wàllu ñoŋal liggéey bi, teg ko ci ak cellal, ci wàllu njub, éthique ak déontologie ni ñu koy waxee. État bi ci wàllu ndimbal foofee dañ ciy profité gërëm njiitu réew mi démb ci geste bu am solo bu mu def ci faase bor yi, lempo yu kër ak tasam xibaar yi. Waaye askan wi tamit ci wàllu jàppale gi taxaw ñoom it ngir presse bu indépendante di am saa su ne, ndax loolu mooy dëgëral démocratie. Presse bi nag gën a xam seen bopp, ndax bu ñu jub see ay présidentielle dañu seetlu ne yenn ci ay politique dañuy xaw a di diaboliser journalistes yi, ñooy génnee résultats yi sangam, ñoo def lii, ñoo wax lii ca waxuñ la wuñ leen ko, dem leen taal kër diw, dem leen taal oto diw, et cetera. Loolu moom moo waral waxtaanu tey bi ak yëglu. Benn ni ma koy waxee, am nañ ci wàllu ñun ci wàllu jubal gi, sellal gi liggéey bi, waaye te fulla yi manko bennoo. État aussi taxawee taxawaayu kaaraange njaboote ñëpp, ndax am na ñu moom daanaka foog nañ ne élection jongante ay xëccoo la, saagante, yàq ak rajaxe. Ca loolu defe naa ni munta ne wax ji dina bari, dënn yi dina tàng, waaye saa su ne dañu koy jàll dem ci leneen, ndax réew mi xëyul rek wasin. Waaw, ñu bari ci kàngam dans l'histoire du Sénégal, aussi bien sur le plan religieux, culturel, politique, ay kàngam ñu am solo jaar nañ fi, tey ñu nga tëdd barzaq. Ak ñun ci jokkoo bi, le jeune reporter Migui Maram Ndiaye. Maa ngi lay ziar, Migui.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane, di nuyu auditeurs yi RFM yëpp.
Yaa jiite convention jeune reporter. Xaw ma sax ndax jeune nga, ndax man ak yow ñu ngi foon ci élection yi passé de. Yow Migui bi nga may tooñ naan sa moroomu paa yi ñooy wotee fi mu ne nii 6 heures du matin.
Waaw, fajar gi de ñoom ñoo doon faral di voté, wala laa la doon tooñee. Donc élection heure bu jubee rek.
Mu ngoog.
Sama xel day dem ci kaddu yooyu. Mais Alaaji, peut-être comme ni nga ko waxee rek, laa bëggoon njëkk a dooree. Mooy wax gàcce ngaalaama à tous les professionnels des médias. Ñi nga xam ni tey jëlee ñi ngi partout dans le pays di topp 19 candidats yi. Te itam jamono ji sax dañuy laalagum suñu loxo si bant, parce que ba ñu commencé campagne bi ba ñu ngi si ba si mujj yi. Yooyu la reporter di ay caméraman di ay preneur de son, ñoom ñëpp gis nañ ni amul benn boo xam ni signalé nañ ñu si ni am nañ ay jafe-jafe yu metti.
Alhamdulilah.
Incident yi ndaw yi, ay quelques kaddu yi loo xam ni dañ ko doon yëkkati, mais yooyu daanaka mën naa wax ni provocation yooyu yoo xam ni benn reporter tontu si. Kon tey jëlee ñoom ñëpp ñi ngi def seen reporter, ñi ngi def seen liggéey. Ñu leen ci gàcce ngaalama, di gàcce ngaalama itam militant wu parti politique yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, di ñu aaraale ci terrain bi. Kon ñu ngi leen di féliciter ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def.
Am na solo. Ñu ngi wax ci wàllu kaaraange surtout, parce que ni nga ko waxee, ki ne ci terrain bi léeg-léeg moo tax xam nga wax dafa am solo. Ca dañoo toll ci jamonoy ay buzz, ay wutur. Vraiment il faut dire les choses de façon très crue.
Da ngay toog ci benn rajo, nga ne yow da ngay wut buzz, wax loo xam ni de façon irresponsable, tegoo ko fenn, ñu daal cay gaañ ñeenti reporter mardi ims ci terrain bi. Nga toog ne soi-disant chroniqueur nga, kenn xamul chroniqueur ak foo judd, foo jugee, lu mooy sa démb ak sa jaar-jaar. Nga wax njaaxum, ñu ñëw taal këru presse goo xam ne borom lam ci dugal ci wàllu investissement kenn xamul nu mu toll, et cetera. Cette irresponsabilité d'abord dans le travail, balaa ñuy ñun tam exiger cette sécurité là, parlons-en. Naka la ñuy def ba ñu gën a responsable ci métier mii di tasam xibaar gi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, malheureusement souvent les reporters ñoom ñooy payer les pots cassés si yenn position yi nga xam ni soit taskat xibaar bu toog si plateau bi daf koy amee, wala comme ni nga ko waxee chroniqueurs yi, parce que tey ñoom ñoo ñuy ëpp sax si ab plateau de télévision. Mun nga ñëw, peut-être présentateur bi képp moom mooy ki nga xam ne rek ab taskat xibaar la boo xam ni jàngee na ko si ab l'école wala jàngee na ko sur le tas ba am 10 atu expérience, tey di ko exercer comme ni ko loi bi waxee. Donc mu doon loo xam ni souvent day am ay njeexital yu méttee métti, parce que gis nañ ko fi yu bëri yoon, ay reporters yoo xam ni seeni organe sax mun na def liggéey boo nga xam ni liggéey bu normal la. Maanaam yow Alaaji Assane Gueye, nga toog ci plateau bi joxe benn xibaar boo xam ni xibaar bu wër la te wóor, mais xibaar boobu nga joxe peut-être favorableul ci parti X. Su fekkee ni reporter bi nga yebaloon sur le terrain ci ab manifestation boo xam ni parti boobu daf koy def, moom su gisee reporter bi moom daf koy sonk. Gis nañ ko fii bëri yoon. Répété nañ ko, répété waat ko, ay cas yoo xam ni am na ay reporter yu groupe Futurs Médias yi ko dund, ay reporter Walf dund nañ ko, keneen ak keneen dund na ko. Mu doon situation boo xam ni warul jaar yoon. Moo tax ñun, comme ni ñu ko waxee, dañoo am métier boo xam ni métier bu am solo la, bu noble la, boo xam ni itam pàcc bu rëy la am ci démocratie, mais lépp luñ ci war a def dafa war a ànd ak responsabilité. Parce que du yëfu caaxaan, comme ni ñu koy waxee. Gis nañ yenn réew yi nga xam ni tàq na, benn wax bu ndaw jaaree ci rajo wala ci télévision moo ko taal. Donc moo tax kàddu gi waruñ ko jox ñëpp. Ça tamit il faut que nit ñi di ci bàyyi xel. Man en tant que reporter, du ñëpp laay tàllal sama micro pour jox leen ñuy wax, parce que xam naa déjà présent su ma leen tàllalee seen sama micro, lan lañ fay wax ci lu bon, loo xam ne amul benn valeur informative, amul dara loo xam ni mun na ko indil askan wi. Donc sur ce plan, suñu responsabilité ñun, surtout yéen nag ñi nga xam ni yéenay kilifa yi. Parce que tey su fekkee ni chroniqueurs yi dem nañ ba amuñu benn problème avec les chroniqueurs, parce que chroniqueur dafa bokk ci li nga xam ne dañ koy def. Mais tey dafa fekk ni da ngay gis ni ku jóg rek day doon chroniqueur. Te chronique dafa naa ne sax mooy comme les sociologues, kenn ku nekk dafa am sa loo xam ne spécialiste, say spécialité lay doon. Donc suñ nee la si benn sujet donné, sa xam-xam foofu lay màcc. Mais lu ñu gis mooy tey ñu fi nekk, ñenn ñu bëree bëri daanaka su loo leen wax rek am nañ ci solution, am nañ ci xalaat. Donc loolu également, su leen neexee, peut-être liberté lañ nekk, réewu démocratie lañ nekk. Mais lépp lu ñu def itam, ñoom itam responsabilité bi nga xam ne moo ñu tënk daf leen a tënk. Donc il faut qu'on soit responsable sur les plateaux de télévision, sur les plateaux de radio, ba même que sax si une yi nga xam ne dañ koy def, parce que tey da ngay gis ay quotidiens yi nga xam ni dinañ génne une, mais da ngay xam ni wax dëgg Yàlla lii du dëgg du yoon. Gis nañ fi Aminata Touré benn jamono, waxal nañ fi ay kaddu yoo xam ni amul kenn koo xam ni rafetlu woon na ko fii si biir Sénégal. Donc loolu noonu, il faut que ñoom ñu siy bàyyi xel, ndax suñu ko waxee rek ñoom nañ xam ni ñi ngi exposé ay doomu jàmbur yu nga xam ni ñoom si fee rek la ñuy dox. Reporter sooy xool Alaaji, peut-être dinañ ko yaatal léegi, ñoom si ay fee rek la ñuy dox.
Oui.
Parce que suñ nekkee sur le terrain, lu ñu gis, lu ñu dégg rek la ñuy joxe comme information, te loolu ñu gis wax ko, auditeur bi nga xam ne mi ngi sur place moom mi ngi koy gisand ak ñoom. Donc moom amul benn intérêt du wax loo xam ni wérul. Moo tax souvent aussi ñoom lu ma leen di conseiller rek mooy ñuy éviter les plateaux de télévision, parce que comme ni nga koy waxee, pas ñu éviter ko parce que am na ñoo xam tey jii am nañu expérience sax pour def ko, mais suñuy wax itam ñoom itam ñuy def avec responsabilité, moytu buzz bi, parce que ñu bëri ci ñun, quand ils prennent la parole sur les plateaux de télévision et de radio, ñoom suñuy wax dañuy xalaatal lan lañ leen di daggal Facebook, lan moo war a doon réaction wu internautes yi. Mais loolu tant que ñu ngi koy def rek, duñu mën a def suñu liggéey normalement, parce que buzz boobu tey jii moo ñu sonal. Bépp jafe-jafe boo xam ne rek am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, defe naa ni loolu moom mooy li nga xam ni moom moo leen ciy dugal. Kon c'est bien ñu démarrer cette discussion ci loolu noonu, pour que reporters yi, chroniqueurs yi, taskat xibaar yi mag yi nekk ci plateau de télévision yi, ñoom ñëpp ñuy bàyyi xel la sécurité des reporters sur le terrain. Suñuy jël ay kaddu, dañuy yem ci fee yi. Su la neexee ñu commenter comme ni ñu ko suñu métier mayee, ñu def ay chronique, mais lépp luñ ci def nañ ci ànd ak responsabilité. Bu fekkee responsabilité
Même dans le commentaire, il faut être responsable. Pour man, waaw, pour man, en toute chose, vraiment il faut être responsable.
Ca ñu yam ci sunu liggéey, ah, parce que tu as l'impression que y a des gens de la presse qui pensent que ñoom ñooy fale wala ñooy folle, ah, wala ñooy orienté askan wi et cetera, alors que sa métier da nga ca war a yem, parce que askan wi tamit faut pas ñu juuma maturité boo yaakaar ni yaa ngi ak moom rek ñoo la ko ëppale. Waaw.
Waaw, xam nga, mooy lu may wax, faral di wax rek. Xam nga, dafa am ñëpp xam nañ ni qui contrôle les médias peut-être contrôle les esprits, mais nañu xam ni loolu ba tey naam ñu ngi ci jamonoy réseaux sociaux yi, l'information est libéralisée, loolu ba tey dafay am. Moo tax peut-être ñenn ñi di amee nu ñu mel, mais man de tuuti naa, peut-être mënuma leen jàngal lan mooy métier bi parce que.
Non, le revers de la médaille mooy boo seetaanee ba ñu contrôler la, après dootoo jar dara. Ca boo jarul dara, mooy yàq métier mi ba kenn dootu ko bëgg, ñëpp seexlu ko. Moo tax nit moom waxal ba nga waree wax.
Waaw.
Et puis bu ci xalaat sax ku lay naan da ngay joxe leçon yooyu, da nga ca war a wax di ca wax, parce que da nga ca yeewu ak a yëngu saa su ne.
Effectivement, parce que tey jii suñu fekkee ne ñun suñu rôle, ñun ñenn même quatrième pouvoir bu ñuy wax sax, ba tey jii nit ñi amuñu ci gis-gis bu leer, maanaam ñii dañ naan waaw, ñii am na am déet. Mais lépp lu ñu war a def, encore une fois, mooy dafay ànd ak responsabilité bu ñu dooree waxtaan bi lay doon. Parce que dekkul ñun ñooy ñun dans les normes. Par exemple, ci campagne électorale bii ñu dugg, Alaaji Assane, suñu mission mooy aider les électeurs pour ñu def tànneef bu gën. Tànneef bu gën bi nag mooy nekkul ni ñu toog naan leen diw moom mooy le meilleur. Non, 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 non. Fu ñu leen fu ñuy xaaree mooy ñu fexe ba auditeur bu nekk fële si diwaanu Fongolimbi, programme mu candidat wu Bassirou Diomaye Faye, bu Amadou Ba, bu Idrissa Seck, bu keneen ak keneen, ñu fexe bay poser débat yooyu ba nga xam ne faram fàccee moom lii lay proposer askan wi.
Faram fàccee rek, c'est-à-dire yow da ngay Da nga leen di faram fàcceel rek.
Dañuy gis ni saa bu élection jubee rek, lu ñu mel, bien vrai que y a des efforts qui ont été faits, parce que ñu ngi suivre émission yi nga xam ni parlons programme lay doon carrément. Ci loolu lañ ñuy xaar dëgg-dëgg.
Voilà.
Ñun foofu lañ ñu war a bàyyi suñu waar. Mais nekkul ñun ñoo am pouvoir wu ni dañuy fal benn candidat pour mu nekk président de la République. Non, parce que tey moo monopole bi moomatuñu ko sax. Suñ ko doon jéem sax tey.
Voilà.
Loo xam ne dafay mujjee antu, parce que am nañ ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñuy contrer, ce sont les réseaux sociaux. Donc loolu ku ko xalaat ni da nga am doole ba mun a falal diw ba jël sa organe foog ni yaa ngi koy, da ngay nax sa bopp, am sa crédibilité rek nga yàq. Parce que même yow ñi ngay jàppale, tôt ou tard dinañu retourner wu contre toi, parce que dinañ xam ni yow mi le doonoo tas ko xibaar boo xam ni da ngaa tëddee njaaxaanaay sa liggéey.
Dëgg la.
Ndaxte ñoom bañ la soxlaa, am na loo leen defal. Kon soo ko defalee keneen ëllëg, dañuy jàpp ni ñoom fu ñu jaaroon ba nga xalamal leen, kooku itam ngay xalamal foofu la jaar rek.
Dëgg la. Ça dañ lay utiliser comme serviette rek. Waaw, léegi ñu wax ci attente yi par rapport ak état ak li ko war moom it ci wàllu sécurité de tous les citoyens, mais également par rapport à la presse, quoi.
Waaw, attente yi moom, lu may xaar ci état bu Sénégal, xam nga ñun dama koy faral di wax rek, dañoo doon ab kuréel bi nga xam ni ñun la ñu tax a jóg mooy wàllu tàggat muy formation continue bi, maanaam suñu génnee l'école ak formation initiale buy am ci école ba. Donc ñun la ñu waroon ci wàllu kaaraange, ci wàllu tàggat, def nañu ko. Def nañ tour du Sénégal, wax suñuy reporter tey jii ne ban taxawaay la ñu war a amee sur le terrain. Yemuñu ci loolu, dañoo jël ay gilet de presse. Élection député joxe woon nañ 100, bon, pas 500, moom mooy 500. Ñu ñëwaat ci élection yi nii ànd ak seeg CNRA, am au moins 1000 yoo xam ni joxewaat nañ ko. Ba tey sax ñu ngi koy joxe pour que reporters yi nga xam ni dañuy wàcc sur le terrain, ñoom au moins ñu am lu ñu leen mën a identifier ba nga xam ni seen kaaraange dina mat sëkk. Mais dañuy gis ni comme nañu ko gisee ci kaw ab sa aan bu mujj ba, ay reporters ñi ngi woon sur terrain ba, ñenn ña soloon nañ li nga xam ne moom moo di gilet, mais teewul dooroon nañ leen ay grenade. Souvent nga dem sa manifestation politique, ñu xam ne kii sol na ab gilet, su fekkee ni dafa am màkkaanu rajo mi ak téléem, dañ koy attaquer, parce que tout simplement dañoo am une dent contre média boobu noonu. Donc état du Sénégal nag moom mooy war a yor suñu kaaraange. Parce que ñun élection yi mooy ñun ñi nga xam ni ñun la ñu may daanaka lu ñu may.
Amul possibilité d'anticiper ci yenn ndaje yi avant le jour J? D'habitude ça ne se faisait pas, de temps en temps ay ndaje yi yëglu ak yëgoo entre les responsables de la police, responsables presse et cetera, parce que yenn kat yi xideen dañu yëgoo.
Waaw, xam nga def nañ ci benn jéego, mooy après l'agression bi nga xam ni Absa Anne daf ko dundoon. Rencontré nañ le ministre de l'Intérieur, directeur police toog, Donc ñoom ñi ànd ak ministre bi yëpp ñu toog ngir ñu waxtaanee ko. Loolu nag ñun sax, ñun convention bi, suñu mbëbët la woon, yàgg na. Parce que amoon na programme bu ñu waroon demal ak direction relation publique bu police pour ñu toog def ab lël boo xam ni kenn ku nekk di nga waxtaan sa mission wu morom. Parce que loolu moom mooy tax ñun ñaar ñëpp ñu xam ne constitution moom moo tënk suñu métier. Ba nga xam ne sur le terrain, kenn ku nekk di nga bàyyi sa morom mu def liggéeyam. Parce que tas xibaar bi aussi warul def liggéey bi nga xam ni day indil gàllankoor force de défense et de sécurité bi et vice versa. Mais loolu noonu mun naa wax ni rencontre entre le ministre rek ak direction police moom moo si amoon. Mais waroon na gën a doon jotaay yi nga xam ni dafay yaatu, parce que après tout ñuy dem sur le terrain mooy les reporters, ñuy dem sur le terrain également mooy les éléments des forces de défense et de sécurité, te ñun xamuñu ba xam jox nañ leen ay ordre, parce que si ay jamono Diatou Cissé, maman Diatou Cissé tegoon na si ay jéego am solo, parce que demoon nañ ba signé ab déggoo boo xam ne dañ ko signé, benn pacte entre les forces de défense et de sécurité et les professionnels de l'information. Ñun pacte boobu nag la ñu bëggoon, muy pacte de non violence. Ñu xaatim ko ba pare, ñoom si seen i tàggat également ñu leen ci gën a ñaax, ñu bàyyi ñu xel. Xam nañ nag ñu tàggat lañ. Mais ñoom ñun du nekkuñu si en tout cas seen ennemi, parce que ñun même à l'école, qu'est-ce qu'on nous dit? Su fekkee ni dafa am manifestation, place bu ñu war a taxawee ñun mooy place derrière les forces de défense et de sécurité. Donc ñun loolu xam nañ ko bu baax a baax. Donc kuy dem bay taxaw bañ ne la sa ginnaaw ngay taxaw, parce que jàpp na ni yow yaa war a kaaraange, comme ni nga yore kaaraange askan wi.
Dëgg la.
Donc sur ce plan dañ ciy interpeller état du Sénégal pour que élection yi lu mu metti metti, comme niñ koy defee ci campagne bii nii, nañ ko wéyal itam ba élection yi am ba jàll itam, ñu wéy di aar suñu kaaraange, parce que après tout bés bi 18 heures jotee, suñu tëjee bureau de vote yi, tëj centre yi, ñun rek daanaka ñun ñooy nekk ci biir école yi, ñun ñooy nekk ci biir bureau yi joxe les résultats. Mu fas yéene doon nag résultats yi.
Balaa ma lay libéré, c'est dina am solo lool ñu taxaw ci ponk bu ñeel wàllu anam yi ngeen di joxe yéen les reporters sur le terrain les résultats, contrairement ak ñenn ñi nga xam ni ñàkk a màndu moo tax ñu naan nit ñi dañuy joxe ay résultats yu dëppoowul ak yi ne ci bureau de vote yi, alors que yéen liste bi ngeen di lire mooy bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci bureau de vote bi en présence du président du jury, représentant parti politique yi ak ñëpp ñi nga xam ni yoon nee na ñoo fa war a teew, ba ñu signé ñoom ñëpp kayit wi ba ne ko dabb ci biti, ngeen soog koo liir di ko jox askan wi. Kon yéen diggante boobu mun leen faa fent ay résultats.
Non, xam nga Sénégal moom, xam nga élection ak coow daa musa am, mais ñoom ñoo la gën a mën a xam ni que tey reporter bi nga xam ne dafa nekk sur le terrain, buñ demoon bañ naan ay résultats fabriqués ak préfabriqués day am, reporter moom dara concerne kooku. Parce que comme ni nga ko waxee, man yàgg naa dem élection nii nii, maa ngi topp candidat, mais bis bu résultat yi di génn, ñun des fois sax amuñu sañ-sañu, des fois suñuy compter dañ, parce que ku nekk ci bureau bi moom mooy xool ba xam yow mun na la accepter ou pas. Mais ñun dañuy taxaw si bunt bi, bis bu ñu taxee ba noppi la ñuy doog a liir li nga xam ne soo déggee Alaaji Assane Gueye woo na Boubacar Dieng muy joxe résultat rek, dafa fekk ni Boubacar mi ngi si kanamu salle bi nga xam ni foofu lañ doon voté, taf nañu résultat yi, 19 candidats yi lan la ñu am, bulletin yi nga xam ne moom mooy bulletin yi valable, nombre de votants yooyu dafa jàkkaarloog moom. Mais peut-être foofu Alaaji, lu ma bëggoon insister côté boobu mooy ñu moytu di lire loo xam ne mandataire moo ñu ko jox. Benn reporter warul jël benn résultat bu nga xam ne mandataire moo ko jox, mu koy jàllale ci antenne bi. Parce que mandat dañ ne la information, képp ku la koy jox rek, képp ku la koy jox moom daf see am intérêt.
Bien sûr, dans le nom ci turu mandataire rek war ngaa xam ni manipulation ngi ci yow, ndax moom benn wet a ko yebal.
Donc man képp ku ma jox benn nu mu koy wax, benn scoop pour nga joxe ko, kooku noonu di la ko jox, joxu la ko nii rek gratuitement.
Dëgg la.
Parce que am na si benn intérêt. Moo tax ñun résultat yi nga xam ne moom la ñu war a joxe te insister nañ ci suñu formation yi ñu def yëpp, mooy résultat yi tukkee si bureau de vote bi directement, ñun ñu gisal ko suñu bopp. Même yi nga xam ne dañ koy joxante suñu biir sax parfois mun na doy waar. Maanaam da ngay gis man léegi sur le terrain c'est bien.
Ñu moytu yàkkamtee joxe gi tamit, yàkkamtee nettali gi tam. Léeg-léeg gis ngay gis koo xam day daw comme Volvo.
Loolu nag yéen sax yéen a loolu yéen a ñu si war a jàppale sax, yéen a ñu si war a soo leen si jàppale mooy reporter
yi. Gis ku yàkkamtee nettali du nettali lu jub, toujours dina ñëwaat ne ah ngeen baal ma, dolliwaat ci leeralaat, moo tax tey baax.
Waaw, dafa foog ñu ànd ak tey si liggéey bi, parce que à un moment donné 18 heures su jotatee, kenn ku nekk war ngaa mun a jël sa temps, parce que boobu noonu auditeur buy déglu RFM moom RFM rek lay déglu, jàppul beneen rajo. Donc kooku noonu mi ngi scotché di la déglu, donc tu peux prendre ton temps. Kiy déglu i rajo noonu. Donc reporter bi dafa war a jël temps Lire encore une fois résultat bi nga xam ne moom la ñu taf ci bureau de vote bi ba mu jeex. Parce que ñun nekk ñun ñooy joxe kan moo gagné au final, mais dañuy joxe les détails bureau de vote bi nga xam ne moom la ñu nekk.
Merci. Mu ngoog.
Te ñun on n'a pas la possibilité peut-être d'aller dans toutes les écoles du Sénégal. Mais tey résultat préfabriqué yooyu ngay wax daanaka mënatul ne, parce que mandataire boobu ma lay wax. Bon, du ma ne, en tout cas sur le terrain ñun reporter mënuñu ko def. Parce que tout simplement su fekkee ne ñun dañoo lire li nga xam moom moo nekk ci bintu bureau de vote bi, le mandataire moom photo na ko bu yàgg ba yónnee ko ay nitam, ñu ngi ci réseaux sociaux yi.
Ñoom ñoo la ko gën a xam, ñoom ñëpp dañuy am les bons résultats, dañuy politique rek ak dox ci maayanu askan wi. Jërëjëf. Mi ngi maa ngi lay gërëm, waxtaan wi neex na lool.
Mais Alaaji.
Waaw.
Sànq dooree nga ko te bëggoon naa ko jeexalee, parce que bëgguma souvent di wax ba jeex te plaidoyer boobu duma ko wax. Nee nga patron de presse yi, njiitu réew mi dalal na leen démb.
Waaw.
Waaw, loolu aussi ñun dañ koy rafetlu, parce que yàgg nañoo wax ni ku bëgg a amélioration condition de travail day fekk ne également état du Sénégal des fois ñuy gestu patron de presse yi. Mais effort yooyu ñu leen di defal aussi, Alaaji, su fekkee ne ñun reporter yi duñ ci gis suñu bopp, wax dëgg Yàlla ñun duñu ànd si lii, parce que su fekkee ni reporter bi ba tey contrat yi fii nga xam ne signé wuñ ko du fii lay wëy. Ñi nga xam ne dañuy ñëw di tàggat doon stagiaire pendant 5 ans si benn bërëb.
Oui.
Ba pare ñi nga xam ne retard de salaire wala ñoo xam ne yoral nañ leen ay salaire, suñu jotee xaalis yu ñu mel wala suñu leen joxee fonds d'aide wala yi nii, duñu am benn impact seen dund. Sincèrement loolu du dëgg du yoon. Donc ñu ngi demandé au patron de presse, ginnaaw ba njiitu réew mi defee bii effort, Gestu les reporters yi nga xam ñoo nekk sur le terrain.
yéen tam ngeen yëg ko.
Am na ñoo xam ne ñu ngi campagne électorale, mais joxuñ leen sax 50 000 bu mat.
Oui, c'est pas normal.
Donc loolu aussi du dëgg du yoon. Donc les patrons de presse nañu gëstu encore une fois, parce que soo xoolee yër nañ programme candidat yi, peut-être demain ou bien après demain dina am benn étude bu ñu ci génnee. Rare mooy les candidats yi nga xam ne bàyyi nañ ñu xel sax, mooy si suñuy préoccupation. Moo tax la loi d'accès sur si accès à l'information boobu, ñun dañoo bëgg ñoom candidat yépp kuñ ci fal, effort yu muy njëkk a def mu doon ñu daal di koy voté, du pour ñun kese, pour citoyen yëpp la.
Merci.
Les conclusions des assises des médias également ñu daal di koy appliquer. Mais aussi l'amélioration des conditions vie de travail des
de yaa ngi xaabaabal de. D'accord, leer na vraiment. Sa xarit Babacar Sow, ancien président c'est convention des jeunes reporters également, même jàmbat bi la wax, maanaam lu ñu mën a defal patron de presse yi ci wàllu ak oyofal ak tukkee ci njiitu réew mi, waaye ñoom nañ ko yëg, ñoom les jeunes reporters. Ci gàttal, bu ko patron de presse yi takkee ñaareel ak yari biir. Ñu koy gërëm bu baax, mi ngi Maram Ndiaye. Ci kanam tuuti du ñàkk bu fekkee Mamadou Thior teew na wala Bamba Kassé, ñu wéy ci waxtaan wi rek ñeel presse bi, parce que c'est important vraiment. Du ñu xaar ba lakkale soog a yuuxu, da ngay yuuxu léegi ñëpp dégg la. État bi war a taxaw ci sécurité bi, taxaw ci patron yi na naka noonu, waaye journaliste bi aussi, waaw, bëgg a yër ba ñu bënn saw bët it jaru ko. Aucune information ne vaut une vie. Waaw, taxaw leen ci ginnaaw alkaati yi. De toutes les façons, ni ma koy waxee, du ñun ñooy fale, du ñun ñooy joxe résultat officiel. Sunu métier mooy tàqar ñi ngir mu gën a leer ci boppu askan wi. La des des ca ña ko war a def def ko. Ablaye, yëkkatil bokk Mamadou Thior. Mamadou Thior moo jiite CORED, su ma juumul, Thior.
Waaw, Alaaji.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf sa ànd ak ñun. Ni ñu ko waxee rek, CORED moom ci lépp lu ak cellal rek ak dëppoo ko yoonal gi métier mi laaj ci lay yëngu, ndax di ko fàttalante suñu biir dafa baax. Maa ngi wax nan nu taxawu ci wàllu kaaraange, waaye ñun it ñu def lu nu war rek, les deux vont ensemble.
Tout à fait. Xam nga bees bi nag, parce que wàllu suñ taxawaay ci wàllu élection. Waaw, boo demee ba ay 2000 ñu nga xam ne xaw nañ yàgg ci métier bi. Ñu defoon liggéey bu mucc ayib te boobu ba léegi wàcc suñu yoon benn yoon. Donc la nga xam ne taxawaay boobu ñu defoon ba nit ñi naw ñu. Te mu ne bokk ci li nga xam ne mooy war na nekk suñu taxawaay. Foofu rek lañu war a taxaw. Parce que xam nga démocratie mënuñ ko wax te waxuñu taskatu xibaar. Parce que da ci am solo bu baax a baax. Parce que da ngay gis ni mu mel campagne bi ni muy demee ni am na ci ñu bëri ñoo xam ne xamaguñu kan la ñuy wote. Donc dafay laaj ñu taxaw taxawaay bu mat, wax nit ñi candidat yi ñoom ñooy ñan, lan mooy seen programme. Bu ko defee ku nekk xam ni ngay tojee sa bopp jeex. Ak après fii ba dimanche, ku nekk ku defuloon sa tànneef, après presse bi moo lay jéem a dimbale. Nga xool ne kat kii li mu wax yéene ma. Moom lay wotal. Donc moo tax waruñu koo jaaxane, parce que ci wàllu li nga xam ne mooy émission yi, ci wàllu campagne beeg yooyu yëpp, dañuy rafetlu li nga xam ne presse mu ngi koy def. Parce que am na émission yoo xam ne Yu ñu jagleel campagne bi. Vraiment presse bi mu ngi ci vraiment def li mu war a def. Maanaam fexe ba li nga xam mooy 19 candidats yi nga xam ñoom ñoo xëccoo Sénégal.
Oui.
Donc ñu ràññaat leen. Après xool nag ki nga xam ne moom moo gën ci Sénégal. Amaana ñu jiite ñu.
Am na solo.
44 ci weeru mars bi ñu nekk.
Am na solo, donte yéen a ngi ñaan kër tas xibaar yu gën a defee effort. Démb maa ngi gis benn communiqué di bataaxal bu ngeen génnee di fàttali journalistes yi seen wareef ci ñu yemale candidats yi, maanaam ñu fexe ba yëf yi, xam naan du yomb sax, 19 candidats. Ensuite xam nga presse bee kii moyen am rek, waaye nit moom da ngay jéem ba fa nga mënee nga def ko de toute bonne foi, fexe ñëpp seen programme feeñ ngir askan wi, kenn bañ cee nekk koo xam daal dañ koy ba ca wet ga.
Waaw, loolu am la, parce que dañuy saytu semaine bu nekk li nga xam ne moom mooy liggéey taskatu xibaar yi, rawatina si jamono bi nga xam ne candidat yi dañuy xëccoo ci wàllu mën a. Donc moo tax ñu def communiqué boobu pour rafetlu liggéey bi nag. Parce que liggéey bi yombul. Parce que 19 candidat nga yemale leen day métti.
Oui.
Mais dañu war a jéem fexe ba candidat bu ci nekk ak nu sa rédaction toll. Parce que am na rédaction yoo xam ne nit ñi lim nit ñi bëriwuñu. Boo ko xoolee vraiment pour nga jël sax reporter bu nekk nga toftal ko benn candidat du mën a nekk. Mais loolu organisation interne la laaj. Par exemple ku nekk mooy xool nooy tëjee sa bopp jinax. Nga fexe ba daal bu 2 semaines yi jeexee, nga bañ a jéng. Parce que am na ñoo xam ne xalaa yeesan ñoom ñoo koy tey, parce que xam nga campagne day bëri xaalis bu ciy génn.
Dëgg la.
Comme niñ ko waxee di ko waxal, taskatu xibaar du jiital xaalis. Xaalis taxu ñoo jóg.
Dëgg la.
Vraiment dañu war a ñi génn xaalis, ñu du mooy leen ñi nga xam ne ñoom ñoo amul xaalis, ñoom la ñu war a gën a may nopp. Parce que ñooñu vraiment ki lay jéem a ger, bu lay jéem a jox xaalis, bu lay jéem a manipuler.
Dëgg la.
Xam nga politiciens yi ñoom ñëpp a yem. Dangay xool ci wàllu campagne bi, am na ay vidéo yoo xam ne doo ko seetaanee, ay vidéo boobu manipulation la. Donc il faut aussi fàttali nañ ko ci communiqué bi.
Oui.
Ñu bañ état major yi ñu envoyé le texte boo xam ne ñoom ñoo ko bind, yow defoo sa liggéey journaliste. Après dañ la envoyé texte bi, nga wisaare ko noonu. Saa ñu envoyé texte, mu doon loo xam
Da nga ko war a segg daal, traité ça, waroo doon ni lantinoor rek di jàllale rek.
Voilà.
De façon mécanique comme ça.
Loolu sax def nañ ci cas d'école si mois novembre bi passé. Mais taskatu xibaar warul nekk lantinoor. Voilà, maanaam lu ñëw rek jàll. Lu ñëw dañ koy segg. Même ki sa xarit bi nga xam ne moo gën a wóolu bu la waxee, bu ko gëm. Fexe ba gëstu ba mu leer sa bopp, nga doog a jàll. Te état major yi ci wàllu woowu lañ doon fàttali taskatu xibaar nañ def seen liggéey. Parce que bu fekkee ne yow dem nga ba bu ñu la envoyé texte, yow doo ko saytu, après noonu nga koy jàllale. Jaratu ngay def métier, parce que loolu ñëpp mën nañ. Donc il faut que nit ñi
Daf ci am ñoo xam ne nag ñoo ko tey quoi, ils sont dans la propagande carrément.
Absolument.
Waaw, da ci am ñoo xam ne dañoo ay njublang lañu ci gàttal, il faut le dire.
Période la boo xam ne boo defulee nag dañ lay manipuler. Te après yow yaa ciy des. Parce que après dañ lay ñàkkal fayda.
Sànq ñu ngi wax wàllu sécurité, parce que nit aussi da ngay teel a fagaru. Souvent dañu gis bu élection amee, yenn politiciens yi, du ñëpp, dañuy joxoñ journalistes yi. Léeg-léeg ñuy wax ñu xam ne sax la ñu wax du dëgg, mais ñoom genre lay lañ koy def rek. Yow liggéeyoo, amoo nit, amoo kenn topp la, nga naan way résultat yi baaxul ak ni ko nit ñi waxee et cetera, ba rey lu doomu jàmbur. Du ñu bàyyi nag ba loolu am ñu koy soog di wax, dañ koy wax léegi, surtout la sécurité des reporters sur le terrain, les rédactions, kër yi ñuy lakk di taal, les këru tasam xibaar yooyu, nees mën a def ba gàttandu loolu lépp?
Mais gis nga, fitna moom foo gis ko koy jëfandikoo, ça veut dire que boppam bi des na am ndox. Parce que fitna du loo xam ne nit war na ku nite war na ko mën a wéyal. Parce que li nga xam ne mooy taskatu xibaar yi du ñu noonu kenn. Mooy état major yi, mooy ñeneen ñi nga xam ne dañuy soxla, parce que fu nekk lañ ñuy soxla. Donc li nga xam ne mooy état major dañu war a xamal seen militants yi, parce que aussi problème yi ñu am mooy que ne militants yi tàggat ñu leen. Donc du ñu ràññee jaaj ak joor, te loolu aussi dafa am solo. Ak loo boo bokkee ci parti, da ngay am discipline, xam fi nga war a yem, parce que aussi nit loo ko bëgg a bëgg bëgg, taskatu xibaar yi moom liggéeyam lay def. Nit ki Du Yàlla, du yoon, du yonent, du malaaka. Taskatu xibaar yi war na koo mën a critiquer, war na bu baaxee mu ne baax na, bu bonee mu ne bon na. Parce que loolu sax mooy nit. Mais nit koo xam ne kenn doo jum ci moom, loolu Yàlla bindu ko.
Dëgg la.
Donc il faut ñu musiciens yi comprendre ne ñun taskatu xibaar suñu liggéey la ñu def. Te li gën a baax ci ñun te ñu leen di critiquer. Parce que ñi xëccoo réew mi quand même naan mën a mën a mën a, alors que buñ la falee ñu gis ne lañ doon xaaj yow nekk fa. Te moo ne waxoon nañ ko ci njëlbeen, ñun taskatu xibaar yi, nit ñi ñoo ñu dégluwul. Donc foofu la ñuy waxee nañ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Du pour yàqal kenn, dañuy xamal nit ñi ne kii kat lii ak lii lañ ci xam. Maintenant en fonction yéen a xam, bu leen neexee ngeen votal ko. Bu leen neexu leen bu leen ko votal.
Oui.
Parce que bu lu ci nekk aussi, boo xoolee comme réew bu mel ne Amérique bu ko Donald Trump di jiite. Ak nam mel. Taskatu xibaar yi fa nekkoon avertir nañ, avertir ba sonn, wax li ñu war a wax.
Dëgg la.
Mais bon, askan bi itam ñoom ñooy yor seen
Ñoo ko fal moo bu ko defee ñu gis la ñuy gis rek.
Voilà.
Yéen d'ailleurs seen kuréel gi réglé na lépp. Bu fekkoon ni ñun fexe nañ ba sàmm ko, muy éthique ak déontologie rek, parce que xam nga bukki moom su dabee waxambaane rek ci doxin wi la. Waaw. Je pense que nit moom boo liggéeyee ak doylu ak professionnalisme, parce que nit aussi war nga nag di exiger nit ki di la def nawle, di la nawle woo. Waaye ki nga xamante ne yow deful la nawle, naam la nga koy defal sax yow bëgg na ko, ma nga lay utiliser, mais def boo ko laajoon bu tëddee wéet deful la nawle. Nit da ngay doxee éthique ak déontologie en toute chose.
Waaw, parce que pour ñi nga xam ñoom ñooy déglu te dañ koy dégg te duñ xam lu éthique bi. Nit ku nekk niñ lay yaree sa kër moom nga yóbbu ci penc bi. Bu fekkee ne yar bi baax na vraiment, boo génnee ci penc bi dañ lay ndamoo. Bu yar boobu ne itam dañ lay joxoñ.
Dëgg la.
Donc éthique boobu ak ala kulli alin nit ñi il faut ñu bàyyi ci xel. Maintenant après nga ñëw dëxëñ ci déontologie ba déontologie, ñun ñëpp ñooy toog. Mu nekk ay loi yoo xam ne ñun ñoo ciy d'accord. Taskatu xibaar ak technicien muy àndal sañ naa def lii. Taskatu xibaar ak technicien muy àndal sañ ta def lii. Ñu bind ko mu leer. Mu leer suñu bopp. Donc comme li ñu waxee, nit ku nekk am na ñoo xam ne TF la ñuy def. Dañoo xam ne lii waruñ ko def, ñu def peut-être pour xaalis bala pour leneen. Parce que ci wàllu politique lañ nekk actuellement. Donc politiciens yi ñoom seen intérêt bu taxawee amul lu mu leen jaral, dañ koy jàmm. Maintenant yow taskatu xibaar yi yaay bañ a jaay sa ngor ndax xaalis. Parce que bu ëllëgee bu pënd bi wuree di nga rus. Te yoon doo gis kenn ku la jooy.
Dëgg la.
Donc politiciens yi souvent, comme li ñuy wax, du bokk. Nañu xam ne liggéey la ñu def. Nekk ay dellu gën a nekk ay ndey seex. Li may faral di wax rek, képp nga xam ne dafa néew doole, amul dara. Moom la ñu war a bàyyi gët.
Dëgg la.
Ki nga xam ne dafa foog ne moom bu yoree xaalis rek, lu ko neex mën na ko am. Parce que kooku mooy ki nga xam ne daf ñuy yablu. Kenn waru ñoo yeb nag.
Dëgg la, ñu bañ a dëggal baatu tubaab bi naan ki paye commande.
Voilà.
Jërëjëf Mamadou Thior, merci, ñu ngi lay gërëmati.
Jërëjëf.
Suñu naataango Mamadou Thior jiite CORED la ñu àndaloon ak mi ngi Marème Ndiaye mi jiite Jeune Reporter yu Sénégal, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi au delà des journalistes. Jàmm moom, ndax journaliste bu ne ci kër nga bàyyi ko Ablaye, journaliste bu ne xëy na yaa nga warloog ñenn ñi dépense, alkaati bu ne ci kër nga jóge yaa ngi warloog njaboot googu dépense. Buñ ko fàttee rek ba foog ni ay ennemis lañu, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Na gars yi responsable, ku ne di peese say wax bala nga ko génne. Surtout ça, nit ba war nga moytu booy wax rek nit ñi xeeb la. Waaw, ci domaine bu mu mën a doon nag, domaine diine jeeg, domaine culture, domaine politique, nga toog ci penc mi ne dama ne ñu déglu nga wax ñu xeeb la. Ku ne war nga ko moytu, rawatina nag nga wax lu taal réew. Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo ak jàmm.
Nañu Américain yi.